Ak qualité ñu xayma ko ci 80,000 ci ay tonnes.
Mango yi mel na ñu war a nel, kontaan nañ ci, waaye daal clôture bi daal moo ñu tee, ndax àll bi moom dafa bari ay jur te amuñu déeg bu ñu xam ne mën nañu koo ñage, te salaan yi mënu la tee jur, salaan yi kese kese mënu la tee jur. Lu ñu bëggoon nag, bu ñu gisee benn projet boo xam ne mën nañu dimbale pour ñu defal ñu ko grillage, wax dëgg loolu woon ñu boo ñu sant Yàlla bu baax, ndax lu ñu jaayee mango bi, wax dëgg njaay bi baaxul, ndax ñu ngi jaay paan bi léeg-léeg ñu jaay ko benn 600, soo mu bëree boo bëree nekk 800, te jigéen ñi soo ñu demee 2 fan 3 fan ñu ñëw ne wax dëgg mango yu jarul damay yàqule. Loolu muy bor boo xam ne kenn du ko fay.
Ñun ñu ngi am yaakaar toujours parce que SCA moo ñu jox tous les produits phytosanitaires pour lutter contre la mouche, muy le GF 120 moo if l'attrape mal, benn produit boo xam ne mal yi rek lay jàpp ci mouche bi. Ñu def ko te gis nañ efficacité bi. Nee nañ ma yeneen produit ngi ñëw, nee nañ ma sax ñooñu nga xam ne signé nañ ak ñoom France, am nañ produit boo xam ne buñ ko pulvériser ci garab yi, fleurs yi duñ daanu. Dégg nga, ñu ne nag ñaan du doy, ndax ñun dañu ñàkk, dañ pauvre, mais may leen ñu rek ngeen clôturer ñu suñ champ.
Suñu dernier élément bi nag daf ñuy yóbbu ci communauté rurale bu Toubacouta. Projet MDGF bii di yëngatu ci Delta Saloum dafa am benn volet développement local par l'économique bu mu dénk waa ONUDI yi nga xam ne dañu def benn partenariat ak waa stratégie de croissance accélérée.
Ay politique yu mel ne programme national de développement culturel wala charte culturelle lañu jëmmal at yi wees. Loolu di wane bëgg-bëgg nguurug Sénégal ci xalaat bu mu am ci wàllug développement. Ngir jàpp ci boobule xalaat moo tax projet bi di MDGF, Millennium Development Goals Fund, jóg culture et développement, muy fexe ba fësal lépp luy cosaan ak aada yu réew mi. Muy programme d'appui bu yitteel ñaari gox yu nga xam ne kuréel gii di UNESCO classé na leen patrimoine mondial de l'humanité mixte, muy le pays Bassari ak delta du Saloum. Si jëmalug projet bi ñuy duppee Millennium Development Goals Fund ca delta du Saloum la ñuy duppee mapping territorial, tax nañu amal ay saytu ba xam njariñ ba fa am ci wàllu koom-koom ak filière bi gën a mën a indi ak yokkute, muy napp, anacarde di wut ndaamaraas, artisanat ak tourisme. Ñu taxawal fa tamit la ñuy duppee ak réseau d'animation économique locale.
Dafa am benn kuréel bu ñu taxawal fii ci conseil rural bi, mu ngi tudd réseau des animateurs économiques locaux. Kuréel googu également man maa ko jiite, di ci liggéey ak kuréel bu tudd ONUDI. ONUDI bokk na ci yenn bànqaasu système des Nations Unies yi nga xamante ne day liggéey ci gox bi. Kuréel googu muy réseau des animateurs économiques locaux mu ngi ŋànk ñetti filière ba ci ñeent sax yi nga xamante ne ñu ngi ci gox bi. Parce que accompagnement bi fii ci suñu gis-gis fii ci conseil rural bi ak ci gox bi mooy que dañoo war a commencer gunge nit ñi, gunge boo xamante ne dafa am àpp, maanaam dafa mel ni oto bu amul démarreur, buñ ko poussé bu tàkkee dafa war a dem. Te filière yooyu bokk na ci filière yi nga xamante ne boo leen poussé tuuti rek dañuy demal seen bopp.
Plan de développement et stratégie bu filière pêche, anacarde muy ndaamaraas gi, artisanat ak tourisme tax na ñu xam njëriñ ya fa am ci wàllu koom-koom. Mu tax tamit ñu fësal li nga xam ne moom la ñuy duppee environnement institutionnel bu baax. Bu dee partenaires yi leen di jàppale, ñu am xalaat yu leer ci ndimbal gi, su ko defee ñu méngale seen yëngu-yëngu. Bu dee acteurs yi, ñu am ay jumtuwaay yu baax ci wàllu jokkoo ak ay projet yu ñu saytu bu baax, xam ko, tëral ko ci anam gi ñu tekk ci temps. Ci diwaanu Fatick, ndaamaraas gi ma ngay bàyyeekoo ci lu ëpp ci département bu Foundiougne, rawatina diggante Passy ak Karang mi ëmb commune bu Passy ak Sokone, arrondissement bu Toubacouta ëmbaale ñeenti communauté rurale, ñoom ñëpp di yëngu ci wàllug mbay.
Stratégie gëñu xalaat ci delta du Saloum teg ko ci fësal filière ba mën a indi njariñ. Filière anacarde du Ndamaras dafa méngoo ak xalaatu stratégie de croissance accélérée bi mu am ci diwaan yi, gox yi, goxaan yi. Ci loolu, cadre de concertation sectorielle ba ñu fa jëmal lu baax la fa, te tax na programme bi ak kuréel ya fay yëngu mën a weccantey wala dollantey xalaat, di liggéeyandoo ak it boole seen yëngu-yëngu ngir ndimbal gu gën ci filière bi.
Projet bi tax na tamit ñun xamante beeg ak miinante bi sax ci suñ biir, ndax bu njëkk transforme ñi doon transformé ci zone Sirmang xamante wu ñun, xanaa ñu tase ci marché yi, waaye xamante wuñu, miinante wuñu. Waaye fi mu ne képp ku nekk jagle di transformé ak ki nekk Sirmang di transformé, ñun ñëpp benn qualité, benn liggéey bi lañ am. Da ngay gis ku jóge Taïba ñoo indi produit am ba Daasilaame ci unité bi, ñun ñëpp ñu bokk jàppalante liggéeyandoor ko. Loolu yëpp moom gannaaw Yàlla projet bee ñu ko bo moo ñu boole daal.
Partenaire institutionnel ya fa nekk, muy secteur privé bi wala secteur public, di fa yëngu ngir filière ba suqaliku, am na ak njëriñ ci ñuy yëngu ci napp gi, muy centre de pêche bu Missirah. Te coopération japonaise jàpp si dafay amal ay yëngu-yëngu yu mel ne napp ak jaay jën, tàggat nappkat yu ndaw ya, taxawu tamit jigéen ñi yëngu ci wàllu defar keccax wala géej wala li ni mel ak transformation semi industrielle. Service régional bu pêche ñu séddale ko ci service départemental ak poste de pêche. Projet italien bu sécurité alimentaire bu FAO PISA di jàppale nappakat ya nekk ca Toubacouta. Projet USAID wula Nafa di yëngu moom ci wàllu anam ga ñuy yore ressources ya. Ci loolu, cadre de concertation sectorielle ba ñu fa jëmmal lu baax la fa, ndax tax na programme ak kuréel ya fay yëngu di dollantey xalaat, di liggéeyandoo ak it boole seen yëngu-yëngu ngir ndimbal gu baax ci filière bi.
Ñun aussi ñu ngi fi en tant que transformatrice. Dañu bëgg formation yi yokku, mais formation yu ONUDI di def am na solo, dugg na suñu biir ñëpp. Comme ñun bu ñu demee ci formation, bu ñu ñëwee dëkk yëpp lañ koy sotti. Formé nañu formation yi nga xam ne nu ñuy jànkontee suñu xaalis yi, nu ñu koy yoree. Formé nañu nu ñuy yoree mbooloo. Formé nañu nu ñu set sellal, parce que jën bi fu muy dem ci àdduna bi dafa sore, ndaxte ñi koy lekk il faut mu propre bu baax.
Askanu delta du Saloum, aljuma 29 ci weeru sulet bi wees la ñu doon màggal li ñu ko def patrimoine mondial de l'UNESCO, ci teewaayu ministre Awa Ndiaye bi ñu dénk culture, genre ak cadre de vie. Xew-xew boobu tax na comité du patrimoine mondial ak gouvernement bu Sénégal gën a fësal seen mbégte ci taxawaayu askan wa dëkkee ca Toubacouta, rawatina jigéen ña, ci anam ga ñuy yore ak di ko wattoo meññiteef ya am ci seen gox yooyee. Kon léegi taxawaay bi mooy fexe ba delta du Saloum nekk bërëb buy touriste di ñëw ci at yi ñu dëkkmal, jaarale ko ci gën a jox gëdd meññiteef ya fa am, bañ a yam rek ci classé gi ak li nga xam ne moom mooy wattu gi. Donte am na ak programme ngir jàppale acteur du développement local yi, comité du patrimoine mondial bu UNESCO lëngoo ak nguuru Sénégal ngir gën a dooleel jumtuwaay ya, lépp ngir dimbale leen dimbal gu sax ci anam yépp. Dooleeku ci ca lañ doon tàggat artistes ya nekk ca gox ba, jigéen ña, artisan ya, éco garde yi ak éco guide ya ak bépp acteur ba tax ci wàllu gestion des projets ak droit d'auteur.
Fii bu ñu ko créé ba léegi, comme ni ma la ko waxee si njëlbeen, population seen bopp partie prenante la ñu. Ñun boo xoolee ba xool, ñun administration parc bi, maanaam aire marine protégée bi, ñun pratiquement suñu travail pratiquement administratif la ak un tout petit peu supervision, mais muy surveillance bi population yi ñoo koy def à travers benn groupement bu ñu tuddee les écogardes. Ñoom ñoo nekk di surveiller parc bi. Maintenant bu nekkee am na ay cas de braconnage, du ñàkk ñu ñëw ñu interpeller ñu, ñu dem xool, constater, ma ne yenn saa ñu appréhender braconniers yi, transfert leen devant les juridictions.
Donc fii li ngeen di gis fii nag, lépp luy xor fii nekkul loo xam ne c'est naturel, di loo xamante ay nit ñoo ko doon ut ci géej gi di ko jëfandikoo fii. Moo tax ci biir boo gisee lépp lu niroo janj ci biir kii bi, mu ngi doon loo xamante ne ñu ngi koy wax ay cimetière, mooy ay nit lañ fa denc. Moo tax importance su site bi. Te loolu pour vérifier ko, bu ngeen demoon tey fi ñuy wax IFAN, di ngeen ko fa fekk. Boo ne joorum bu mag, di nga gis vestiges yi fi jógee yëpp. Donc lii importance bi fii nii, ñun zone bi daf ñuy intéressé, parce que ci volet bi ma la wax, tourisme activité la boo xam ne daf ñuy indil koom-koom fii nii, gox gii ñu taxaw tey nii, parce que benn tubaab du débarquer fii wala touriste du débarquer fii te yegsiwul fii pour visiter site bi, tellement que dafa rafet, dafa tranquille.
UNESCO mi yor wàllu ndimbal gi lëngoo ak ay partenaires am yu Nations Unies dajale nañu xaalis bi ngir tabax ak complexe culturel ak économique ca Toubacouta. Bërëb boobu dina am écomusée, espace artisanal, maison des femmes ya fa dëkkee, boole kaak projet bu nga xam ne ña nga koy joyantiwaat ak case des tout-petits. D'accord nañu tamit ngir gën a dooleel centre multimédia communautaire ba, taxawal sa gox ba benn centre d'orientation touristique, espace récréatif ak benn salle de fête, lépp ngir yëngu-yëngu am fa ba lépp luy yokkute di laaj buñ ko xoolee fekk ka fa. Fexe ba écosystème bu delta du Saloum sax, ñu aar environnement bi ci lu gën a yaatu, gën a dooleel koom ga, nekkin ak cosaan ak aada yu acteurs locaux yi.
3 weer yu nekk dañuy dajeek premier ministre de l'Économie des Finances, di ko moom mooy président comité technique SCA bi, di ko présenter li ñu def ci trimestre bi ak li ñuy perspective. Programme d'appui au développement des clusters locaux, tey jii son premier bailleur de fonds, ki koy njëkk a financé, état bi la. Ci budget consolidé d'investissement la ressources yi nekk. Yeneen partenaires yi door a ñëw def ci seen loxo, ku mel ni ONUDI, ku mel ni GIZ, ku mel ni coopération luxembourgeoise, ñoom ñëpp ñu ngi ciy def seen loxo, waaye le premier bailleur de fonds, c'est l'État. Objectif bi en 2012 mooy taxawal ci réew mi 10 clusters. Ci booy xool grappe bu nekk, cinq grappes yi, ku ci nekk ñu jëm ko jagleel deux clusters. Xam naa sax foofu dinañu war a corriger, parce que comme léegi am nañu grappe cuir et peau, xam naa dinañ xool au niveau du comité de pilotage nan la ñuy réviser objectif bi pour yokk deux clusters pour la grappe cuir et peau, donc pour mu doon 12. Mais en attendant, fii ba boobu, li nga xam ni mooy suñu objectif bi nekk ci li ñu validé au niveau du comité technique, validé ko au niveau du comité de pilotage, c'est 10 clusters yoo xam ni war nañ ko taxawal fii ak 2000, fin 2012. Beneen objectif bi moo di atteindre en 2015 50 clusters locaux au Sénégal. Stratégie de croissance accélérée, stratégie boo xam ni day contribuer aux stratégies de réduction de la pauvreté et par conséquent à l'atteinte des objectifs millénaires pour le développement.
Yoon wala pexe bu stratégie de croissance accélérée xalaat mi ngi tegu ci dundal koom-koomu diwaan yi, gox yeeg goxaan yi, jaarale ko ci taxawu gu jege ak gën a tàggat acteur du développement économique.
Ñu ngi leen di dig daje dans 15 jours ci émission bi Diwaan yi ak gox-goxaan yi. Di leen fàttali ne mën ngeen ko seetaan ci www.sendeveloppementlocal.com. Jërëjëf.